Yaa ngi jël.
Est-ce que leer na?
Waaw.
Waaw.
Leer na de.
Ñu ngi fii nii ci plateau bi tey, dañoo dalal suñu gan, suñu dëkkandoo, mooy sëñ Khadim Badiane. Léegi sëñ Khadim Badiane, balaa ñu dugg ci thème bi, dem lay bàyyi nga nuyu ak askan wi, ñu door a tàmbali waxtaan bi.
Waaw, Alaaji Ba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax ne kontaan nañ ci invitation bi, di wax alhamdulilah, di wax salaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, tey gërëm képp ko toog ci jataay bi, di am mbégte ak contentement ba ñu Yàlla defee ñu fekkewaat bisu Tamxarit bii.
Waaw, léegi sëñ Khadim, ba gannaaw bi nga nuyoo askan wi pare, dañu am thème tey, benn thème buy mooy cere bi ak tamxarit bi ak population bi. Ñett yooyu ñooñu ñor tey, ñooñu tax a jóg. Léegi dañu bëgg a nga wax ñu tuuti ci cere bi, noo ko gisee rek, ndax liggéey bi jaar na wala daa am lu ci manqué?
Ah waaw, bon, question bi am na solo lool, ndaxte cere moom bu ma ci dee wax damay sawar, ndax lu ma bëgg sama xol la. Cere ji moom lu ma bëgg sama xol la, moo tax su ma ci wax rek damay sawar lool sax, ndax boo seetloo cere ji niñ ko defaree, cere ji sell na, macha Allah, neex na te forox na lool. Xam nga cere ji forox day neex a lekk. Cere ji forox na, set na, sell na te neex naa lekk. Waaw, te defar bi am na solo.
Léegi cere bi amul luñ ci fàtte ci wàllu defar bi, maanaam liñ ko defaree, ndax amul liñ ci defoon daaw te ren defuñ ko ci, wala constaté wu ko yow?
Waaw, loolu nag seetluwuñ ci lu bari, ndax defar cere moom dafa métti, surtout ci mooñ bi ak ñoom seen ñi ngi ci xamante ni moom lañ ciy jaxase. Waaye daal li ma la mën a wax daal, cere ji moom saf na.
Léegi kon ko nga ne defar cere bi dafa métti, léegi bu fekkee yow ñaata nit nga yaakaar ne ñoo ko mun a defar, comme ça ni defar bi jaar yoon, nga xam ne duñ ci fàtte daal?
Waaw, loolu moom dañ ne mbooloo mooy doole, te bu fekkee ne ñaar ba ñetti nit ñu ngi fi, yaakaar naa ne bu kii di mooñ, kee di xol yi, kii di dëbb, ah kon yaakaar naa ne bu juumte amee du ba bu dee am du bari, mais kon cere jooju dina mën a jaar yoon.
Léegi sëñ Khadim, suñu émission bi muy waaj a jeex, léegi dañoo bëgg nga wax ñu tuuti population bi ak cere bi, maanaam population bi nan lañuy def comme ça ni li leen daloon daaw, parce que daaw dangaa waxoon ne ci bu njëkk bi constaté nañ def nañ jaare bu bari ndax wàllu cere bi. Loolu li ko waral, dañu bëgg nga wax ñu ci tuuti rek balaa ñu ngi tëj débat.